Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 27 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru avril ci atum 2024. 27 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandi ko moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëleef na ci Ibnu Omar, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na muurum koor muy doon ab saa ci pepp wala tàndarma ci ab jaam akus gor, góor ak jigéen, ndaw ak mag ci jullit ñi. Xadis bi dëppoo nañu ci. Ab saa nag mooy tolloog 2 kilo ak genn waa liibar. An Ibni Umar radiallahu anhuma qaal: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri saaan min tamrin aw saaan min sha'ir ala alabdi walxurri walzakari wal unsa walsaxiri walkabiri min almuslimin. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h44, 5 waxtu yi tegal 44. Tisbaar 13h36, 1 waxtu tegal 36. Tàkkusaan 16h36, 4 waxtu yi tegal 36. Timis 19h21, 7 waxtu yi tegal 21. Gee 20h32, 8 waxtu yi tegal 32. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Waxtu jàpp bi 5h36, 5 waxtu yu tegal 36. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 21. Jant bi dana fenk 6h59, 6 waxtu yu tegal 59. Di so 19h17. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.